Damay ñëw ci sëñ Moussa Diop Kokki, moom it mu ñëw def ab jàngat ci lii nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndiaye indi muy téere bi. Sëñ Moussa nag war na cee mën a wax bu baax, ndax ab gëstoom bu xóot ci wàll gi bokk yi ci ñi ci njëkk a gëstu. Sëñ Mbàkke junj na ko sànq, sëñ Cheikh it dellu lu bare bare ci moom ci biir téere bi, dolli ci it wàllu nëhda rek, muy lii nga xam ne sëñ bi moom la indi woon, daa ko jëmmal, daa ko jëfe. Sëñ Cheikh dafa jóg ngir théoriser ko, bind ko, yaxal ko. Sëñ Moussa mi ngi def lu mu man ci jëmmal ko moom. Wax dëgg ñu ko ci ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom fay ko te dëgëral ko, kàttanal ko. Ma nga ci ay gox yu sori di fa jiima tasaare wooteeb sëriñ bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh di jiima yaxal fii. Te loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu fi indi ba ñu fi, te mooy sàkk ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon sëñ Moussa la ñuy jox kàddu gi ci 5 minute, gën ngaa bari 7. Bismillah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lil iftah wahab liya warsuqni bi kunil aana dayqi azilan ajilan bil bishri ma maradin xata uqima li diinillahi arkana yasiru jo'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wa tujib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li man shiku bana ajib wa sallim silman xasanati Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mamoor kenn war Yàlla ne waaw, dëgg Yàlla lu ma wax sax nag daanaka nag amu fi. Waaw, téere bi moom maag Cheikh Ndiaye, docteur Cheikh Ndiaye ànd nañ ko. Xam naa dëgg dëgg Yàlla coono bi mu ci def moom am na solo lool. Awma ci benn kii nag tey moom ñëwuma ngir naq de moom. Dama tey doo naq tey moom. Déedéet, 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 déedéet. Xam naa nag maa ngi doon ñaan gone yi bu ëllëgee kuy taamul ak samay mbind nga di ko jéem a naqd. Misaal tey tawxiidul irfaani yi abaat ya ma ca def, xam nga boo demee ca Ibnu Taymiya xaw naa am lu mu niroog moom. Léegi nag li mu niroog moom ak li mu wuteeg moom baaxoon na. Waaw, su ko andi woon dara baax lool. Lan laa niroog Ibnu Taymiya ak lan laa wuteeg moom, xam nga loolu naqd la. Waaw, maanaam kon dana am solo. Ak it danaay wax it ne gone yi it xidma bi ma théorisé nag, liiruma mbindum sëñ bi lépp de, jegewu maa liir mbindam tuuti laa ci am, te yi génnagul nekk ci kàggu gi mag ñi gisuma leen. Léegi kon leneen mën naa ñëw ci mbindam, mën naa feeñ weddi li ma wax. Loolu ci xam-xam, maanaam ni xam-xam di doxee, dialectique bi muy doxee mën naa nekk de. Xam nga sa sëñ Xaadim Si la doon na jéem a ca taarif ba mu wax ci xidma, alxidmatu hiya ibaada, mu ne loolu nee na wolof la woon, dañ koo tarjama. Waaye nag indi naa fa ay bayit yoo xam ne for bayit yi Sëñ Tuubaa la moom, yoo xam ne moom ñëpp nangu nañ moom la. Lu am solo la loolu ba tey naq dafa am solo de, naq dara de. Maanaam dama doon bëgg ku naan ma Moustapha, li nga wax xidma bi nii du nii, ndax nangam. Daanaa wax gone yi, maanaam léegi tribunal dinañ jàngal falsafa, may leen su kompo dikkee may nit mën naa ko laaj, kii ne ma waaw, kii ne ma déet, ñëpp baax la. Waaye nag nan nga ma waxee waaw ak noo waxee déet? Man soxlawu ma waaw ji ak déet ji de, foo jaar ba ne waaw wala déet. Moo tax xam naa ne ñi taxamul ak samay nu suus moom bëggoon naa daal xam nga fi ñu toll. Modou Dieng maa ngi koy nuyu. Ba may ba turu alom da ñëwee ci sama xel, man ko bind ko, ma ne ah, soo ko bindee dañuy yaakaar ne mu ne su ko xam. Waaye dama seetlu ma ne ko kon baax na ba càgg ba ma ko bind ko, ndax dama seetlu baat bu Yàlla toqal ci xel mi, su ma ko dàqee bu ëllëgee gis naa ne booba gën. Loolu moom leen la, ab su fenk la, ab su fenk la. Moom ni may binde moom mbindum tasawuf la. Misaal tey Nu ko waxati, al tawhidul irfani yi bu lakkoon tey maa ngi ñëpp ci am, xaw ma ko. Am na fa, am na ci coom da alxujubul mansuuriya, alxujubul mansuuriya li saairi ila alxadrati rahmutiya. Mas naa koo wax benn kenn ku ñuy wax Xamsatu Sàmb, ma ne ko man agguma fa de, horizon bi may waxee agguma fa, Yàllaa ko toqal ci xel mi. Mu ne ma ko wax kay ëllëg a tax ëllëg man ngir gone yi ñëw xam ne Moustapha Diop aggul fii, alluwoy xelam la ko Yàlla toqal, waaye agguma fa de. Xujub yooyu ma wax foofu ni mu yaatoo, déedéet, ak foofu agguma fa. Kon léegi mbir mi xam naa Yàlla bëgg a feeñal Sëñ Tuubaa jaarale ko ci man, waaye du man. Lu am solo la de, lu ma bëgg gone yi téye ko, maanaam du man de, du man may wax, waxuma. Ginnaaw nag waxuma, wax ja yéen ma ngeen ko xool ba xam yaru na maanaam yéen wu ko. Kon daal sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Mbacke loolu lay jëkkee di Yàlla ardoom bi am na solo, am na solo ni mu ko ardoo am na solo lool. Xam naa it sëñ Mbacke Abdourahmane ni mu waxee gaa yi, ah sëñ bi rek waroon nga ko woyofal, gaa yi dañ tidde. Ah yii suróot yi ni nga ko waxee daa métti de. Ah déedéet, ma sëñ Mbacke ko waxee noonu rek, waaye melu noonu. Waaw, melu noonu. Waaw, bind leen rek, bind leen rek. Waaw, di Yàlla sant bu baax. Kon Cheikh Ndiaye, maanaa fikr, gone yi bind leen ci fikr, xalaat, xalaat ni ko sëñ Mbacke waxee, asaala bi ibda am, waaye tari bi, ah tari sëñ bi amul ñeñ de tari. Xam nga tari moom noppi nañ ci moom, tari nañ ba sonn. Téere bii foo ka fi ko bëgg a yóbbu tari ñoom soxluñ ko. Déedéet, ay cadre, ay orientaliste, ay professeur dëgg, ay baxaasiin, gëstukat dëgg, lim soxla mooy ibda wala asaala. Li ngay wax am asaala wala mu am ibda. Xam naa daal ko ci gone yi la ma doon tooñee Galaay Njaay, misal togg leen ko mu ñor ngeen baaral. Docteur Khadim Syll téereem bi baax na lool, waaye da koo baaralu, dafa gaaw, yoo xam ne ay weer la, mu matul at de, liggéey bi matul at, baax na de, ak ama tey jariñu ci téereem bi, waaye dafa gaaw. Ay waay Sëñ Xaadim su ko bàyyee woon at, 2 at, ñett, kon dëgg kon gone yi kon ñëw, kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Mamour uma leen loo joxe waay, jërëjëf sant. Ah waaye docteur Abdoulaye Lo, seen kii bi am na solo waaye sant.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa ci jàngat bu am solo boobu mu def. Ñu di ko sant bu baax ci yooyu mu ubbi yëpp ci ay bunt yoo xam ne yu ñu mën a def ay yóbbal la ngir jariñoo ko.